Abdourahmane Wone di secrétaire général bu Parti populaire sénégalais. Tey ñu doon def réunion au niveau de Diourbel pour préparer élection locale yi. Bon, responsable yëpp ñëw, quartier yëpp ñëw, communes yeneen yi aussi indi fi seen ay représentants. Donc ñu doon waxtaan ci mbiru élection locale yoo xam ne PPS impliqué na ci cadre Benno Bokk Yaakaar. Donc suñu liggéey actuellement mooy informer militants yëpp ci taxawaay bu ñuy am ci élection yi. Donc ni ma ko waxee, ci cadre Benno Bokk Yaakaar la. Suñu lépp ñu ngi koy def pour mën am liste bu unique, dajale ñëpp, mën a am victoire bu leer, mën a changer aussi quotidien Diourbel, parce que gagner bi du pour gagner kese, mais gagner pour améliorer, changer Diourbel, nit ñi ni ñuy dundee mu améliorer ko en fait. Donc ci loolu moo taxoon ñu woote réunion bi. Vraiment am nañ ci ñu wuyu ñu bëre, vraiment ñu kontaan ci, di am yaakaar ci élection yi, incha Allah.
Ñu gis ne tey ñi ñëpp ñëw nañ tey, nga def li nga xam ne ni mooy ndaje bu mag tey. Ndaje bi tey, noo ko mës a gisee yow ci sa satisfaction? Bëgg nga ci wala bëggoo ci?
Waaw, kontaan naa ci bu baax, parce que ñëpp wuyu si nañ. Te ñëpp aussi feddali nañ seen engagement. Donc vraiment mu gën ñoo soññ, gën ñoo ñaax. Donc ñu war a gën a présent en tout cas ci élection yi au niveau de Diourbel. Parti bi am ci sa position bu mu si war a am, incha Allah.
Ci réunion bi tamit gis nañ ne wax dëgg fa Yàlla, gis nañ ci li nga xam ne tey mooy jàppale bi ngay jàppale ñi ci noonu. Gis naa fi beneen ndaw léegi léegi ñu war ne yow yaa ko jël en charge. Mën nga ñu fàttali noonu nu mu fa demee?
Waaw, xam nga li ñuy def daanaka day jafe ñu wax ko, parce que defuñu ko woon sax pour moom. Bi mu koy wax sax, man daanaka yëgoowuñu. Donc dañu koy def di dimbali ñu ñu mën dimbali ci suñu ay pexe bopp, ci suñu ay relation bopp, parce que xale boobu noonu problème cardiaque la amoon. Donc il fallait que mu opérer xol. Loolu xam nañu ne vraiment ay moyens yu bëri la. Bon, man ak sama soxna ñu def si vraiment ay pexe yu bëri ba Yàlla dogal léegi faju na ba wér. Soo xoolee il y a quelque temps dafa tuuti woon, mais léegi gis nga taayam daanaka dem na ba mu may bëgg a jege taay. Donc loolu aussi ñu ngi koy defal ñeneen ci luñ mën, vraiment di ñaan Yàlla jàppale ñu ci. Donc defuñu ko woon sax pour ñu wax ko, mais wax nañ ko fi moo tax ñu leer.
Parti bi tey, bu ci ku ci bëggoon adhéré tey, mën naa wax ne ci yan anam la mën a adhéré? Ñan nga ci woo daal?
Ñëpp laa ciy woo, di ci woo en particulier femmes yi, di ci woo en particulier jeunes yi, di ci woo mag ñi. Parti bi parti ñëpp la. Te dinañ gis parti bi dafa am ay spécificité yoo xam ne moo ko wutale ak yeneen parti yi. Ku ci dugg moo tax man mosuma gis ku dugg ci parti bi génn ci. Donc dinañ gën a yaatal, gën a communiquer, nit ñi gën a xam ko am parti bi. Vraiment élection yi aussi bëgg nañ ci vraiment peser ci ñu xam. Et d'ailleurs élection yu bëri, chaque fois élection locale dañ ci doon peser bu baax, mais bii vraiment suñu taxawaay dinañ ko ci gën a yokk, incha Allah.
Muy mel ni parti bi bëri na li nga xam ne mooy promoteur, c'est-à-dire que bëri na li nga xam ne tey mooy ay jàngat bu bëri gis naa ko ci. Muy mel ni yaa ngi jàppale ndaw yi ci li nga xam ne mooy bourse, financement, formation, yeneen ak yeneen. Ñu xam ñu bëggoon laaj loolu noo ciy taxawee.
Waaw, loolu itam ñu ngi ciy def ci luñ mën, boole ceeg suñu partenaire yoo xam ne ñu ngi ci biir Benno Bokk Yaakaar, ñeneen ñu ngi ci yeneen structure. Dañuy fexe ba ñi nga xam ne vraiment bëgg nañ liggéey, ñu jàppale leen ñu am ko. Ñoo xam ne soxla nañ formation, ñu am ko. Ñoo xam ne aussi soxla nañ ñu jàppale leen ci seen mbiru wér-gu-yaram, luñ ci mën ñu def ko. Donc loolu moom ci yàgg nañ ci taxaw te dinañ ko di ci taxaw soobee.